Ma gis ay bët rek laay gis. Génnal, génnal ma jël la, génnal. Waaw, maa ngi lay jël de. Non, non, bu leen jiit, fekk nañu xas ba nekk nii am boucle bu leen. D'accord. Buy tàmm di leen jiitu parce que xeer mën na jóge fee, nit ki gis la, ciblé la, comprendre. Bu mës a jiitu. Mais yoon bi yëpp dañ koo taal wala léegi benn oto bi la. Naam.
Xam nga ñun suñu métier, ñun presse, tey buñ ci dee woon tamit ndam la ci ñun.
Ah ah, waru am ci dëkk bi quoi. Léegi lan moo la ci metti tey bëgg a def nii?
Yow sa waay yaa ngi góor fële.
Ah, mais doo leen wax lan moo leen metti.
Waaw,
Non, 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 dafa leen dem xoolal.
Lii de mu ngi nii du fee xaar ato mais mu ngi nii dañuy doxal.
Wallaay dootu police. Non, non, dootu police. Xaar, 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 xaar.
Maa ngi nii seen côté Medina Fall, côté noonu ci kaw rek laa nekkee. Non booy, kii nii rek, yéen fa la nekk nii? Ah d'accord, seen côté bi moo gën a yëngu. Non, juste ba si yoon bi rek, yoon route nationale bi nii bi gën Tivaouane nii rek. Boo ñëw avant nga àgg pont, deuxième pont. Avant nga àgg deuxième pont.
Mais gars yi mën nañoo leen.
Ah kon oto bi du jaar nii.
Personnel la, oto yi oto personnel, defal ndànk rek jaar fi ndànk. Xanaa yow point sensible yaa ko xam, moo tax gars yi la wax. Yaram day filmé. Waaw. Da ngay tax nii balaa ñu lay sànni xeer gars yi. Mu ngi raay ba raay ba raay ba. Connexion enquête. Loolu jot na ko. Mais yow ziar naa la. Mais tay maa ngi siiw say set, yaa ngi yëngal de. Ah mais xale bu mool sax, xale bi dafa mool barke Yàlla.
Eh bori.
Xale bi daa mool barke, boo jiitu ay xeer bu neeni neen ngay seen de. Taxawal baax na. Waajee booy dem di dee yow. Kii dof la, yaa ngi jiite oto di jiitu, booy dem yow la ñuy sànni xeer. Booy si kanam kanam lañ ne ca poids ba.
Ni door lacrymogène seen koñ bi kay, sa koñ bi gis nga de, gis nga de. Waaw, maa ngi foofu. Waaw, d'accord, incha Allah. Jaajëf.
Li nga xam ne tamit moo yore li nga xam ne moom mooy kaaraange réew mi. Waaw, waaye di génn nii ci mbedd mi di dàqanteeg takk der yi, di taal ay pono, te tamit seen kilifa yi tamit war nañu di yedd tamit li nga xam ne moom mooy seen.
Waaw. Waaw, salaamaaleykum mbokk Thiès 24. Tey boo ni ngi koy gisee nii, dëkk bi mu ngi nii Medina Fall, mais dara amul tey. Dafa mel ni dëkk bi daal nee na tekk daal, dara yënguwu fii, xale yi manifesté wu dara, parce que fu mu toll nii ñoo ngi ci tali bu bees. Boo xoolee police bu centrale ñoo ngi nii taxaw foofu, fa lañ pointé tey. Tey dem jaar nañ ville, jaar nañ fépp, mais daf vide quoi. Wax dëgg Yàlla, nit ñi tey amul benn manifestation bu am ci dëkk bi, amul benn taal wala benn déclaration bu ñu déclaré fii. Kon pour war na la rek Thiès waaye kon tey wax dëgg Yàlla yëngaluñu, def ñu benn dégâts ci biir dëkk bi fii, muy ci biir dëkk, muy ci biti. Pour war na la rek kon ñoo ngi commencé mise affaire yi wala ñoo ngi koy commencé miin. Gis ngeen policier yaa ngi nii taxaw. Waaw, wax dëgg Yàlla yëng defuñu dara, amuñu leen loo xam ne nii daal signalé leen ko mbaa ñu wax leen ko. Kon war na la rek kon dëkk bi daal tey tekk na quoi. Waaw, dara yënguwul daal tey ci dëkk bi. Pour war na rek lii moom lu jara bàyyi xel la, parce que xam naa du ñàkk tamit léegi ndaw ñi ak ñi doon def yooyu yëpp tey mis nañ li nga xam ne ni moom mooy confinement bi. Waaw, di leen wax rek ñu continuer nii. Wax dëgg Yàlla jàmm moo gën ci lépp, parce que tamit ku ci gaañu mbaa nga ñàkk sa bakkan rek yow yaay xala perte. Waaw, kon nag nañu am mat ak tey ak dal te toog te xam ne dara yàggul ci àdduna. Waaw, ñaan Yàlla rek. Waaw, le 12 wala 12 jours yi ñu ci jël mu mun faa yem, mu jeex ba ñëpp mën a nekkaat ci seen jàmm. Waaw, dina baax trop. Ñoo ngi nii Medina Fall tali bu bees, mais moo ngi nii, gis nga dara nekk fi. Ñoo ngi nii tey dara yëngul tey, dara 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 yëngul. Waaw, gis nga de ñeneen ñaa ngi ne taxaw fële ci kaw, ñeneen ñaa ngi ne taxaw, ñoo ngi nii di tas pour dugg biir Medina Fall, dem juuti ba dem fépp. Waaw, ñoo ngi ànd ak ñoom nag di leen topp dugg ci biir dëkk yi. Dañ leen demal R100, dañ dem ville, dañ dem Grand Thiès. Waaw, dañ leen demal fépp pour wan ne la rek tey moom wax dëgg Yàlla dëkk bi ñëpp toog nañ seen kër, kenn génnul, kenn deful dara. Pour xamal ne leen rek lii rek nag tamit lu jar a continuer la tamit, ñu wéy ci quoi, te bañ a xàddi tamit, te bañ a découragé. Waaw, gis nga leen ni ñu matuwee ni taxaw te wallaay kuñ ci dóor mbaa ñu gaañ yaay perte. Kon nañu am dal, nañu am teey. Waaw, macha Allah. Asalaamaaleykum mbokk internet yu Thiès 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di leen xam ne tey la quatrième jour bi. Waaw, ñoo ngi nii Medina Fall tali bu bees, mooy fi nga xam ne barki démb fii la jàppante bu metti amoon entre policiers ak population bi. Mais gis ngeen tey dara amu ci, amul yëngu-yëngal, kenn xale génnul, gisoo benn jeune, parce que tey du ñàkk ni sedd gi téye na ñi ñi, xam naa joué na ci ak ñi ñi tamit dem nañ ba miis ko, parce que fu mu toll nii wax dëgg Yàlla wër nañ fépp, dem nañ fépp, mais gisoo kenn koo xam ne génn na mbaa muy yëngal. Waaw, gisoo kenn koo xam ne mu ngi fii di yëngu-yëngal mbaa muy manifesté wu. Waaw, du ko rafetlu nag, du ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Dem nañ fi, gis nga homme de tenue yi ngay gis, ñoo ngi nii taxaw nii waxtaan, ñoo ngi tas dugg ci biir dëkk bi di wër, mais gisuñu kenn ku taal Dara gis ñu kenn ku manifesté wu. Waaw, loolu nag ñoo ngi koy sante Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla na continuer noonu, Yàlla na continuer noonu. Waaw, bañ jógee foofu ñu jaar noonu dugg ay R100. Waaw, jaar R100, gis nga R100 tamit, boo duggee R100 da ngay xool doo gis dara. Waaw, doo gis dara, lëndëm, mbedd yaa ngi lëndëm, gisoo kenn koo xam sax, doo gis sax kuy taxawal ndax sedd gu metti, parce que tey moom dëkk bi dafa sedd trop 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 sax. Waaw, dëkk bi sedd na trop, moo tax doo gis kenn koo xam ne nii yaa ngi koy séen ci mbedd bi muy taxawaalu baa muy def naka su dul noonu. Bañ jógee R100 tamit pare, dañoo dugg noonu, jaar noonu dugg biir jàmm gën. Jàmm gën pare moom tamit mbedd yaa ngi nii, doo gis kenn, moom tamit libre féex, amul benn problème boo xam ne da nga ko gis, parce que jàmm gën ñoom sax kenn mësu leen see dégg. Waaw, kenn mësu leen dégg ci problème yooyu. Mooy la moo tax ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Affaire yi moom wax dëgg Yàlla calme na bu baax, calme na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na tëli sax boo leen gisee, boo leen rombee ci kaw tali bi, loolu lañ lay wax, dañ naan la wax dëgg Yàlla dëkk baa ngi calme fu mu toll nii, amul benn yëngatu wala amul benn yëngal. Mooy loolu. Bañ jógee noonu tamit ñu jaar noonu jaar ville. Gis nga ville moom d'habitude waaw calme na, amul benn coono, amul benn problème. Waaw, oto yi tamit gis nga fi ñu taxawoon lañ taxawaat. Waaw, wóor na la oto yi moom tant que ñoo ngi fii rek bougé wuñu rek, xam ne dëkk bi yënguwul, amul benn problème. Waaw, di ko sant, di sant rek, ñuy wax ni ndaw ñi fi ñu teg seen tànk foofu la, ñu bañ a xam nga bañ a yàqamti, et puis ñu déglu quoi, incha allah dañu déglu rek te bañ a yàqamti. Waaw, jaar noonu dugg côté garage, jaar noonu dem ñëw ñibbi, jóge noonu jaar ay grand centre côté yooyu. Mais gis ñu fenn foo xam ne ci biir Thiès luy nduroo yëngatu mbaa luy nduroo sànni xeer mbaa luy nduroo taal pono mbaa muy nduroog leneen naka su dul noonu amu fi Thiès, biir Thiès. Waaw, amul Thiès wax dëgg Yàlla. Kon jàppaleen daal Thiès tey ci quatrième jour bi amul benn taal pono, amu fi manifestation, amu fi jàppante ak policiers yi, amu fi dara, amu ci. Dañuy wax rek fii gone yi teg seen tànk nañ ko fa teg te bañ koo teg. 12 jours du dara, 4 jours dem na, kon li des bëreetul. Nañ ñaan Yàlla 4 jours yi jàll mu jeex, ñit ñi nekkaat seen jàmm, kenn ku nekk delluwaat say activité.